Dépense rek nga wax ma loolu, maa ngi dem wuti kon.
Xanaa déggoo li ma la wax, man maa ko def. Man mi ñëw fekk yow mi nga xamante ni da nga màggat, safoo lingom, safoo bisaab, safoo suukar. Xale yi nga xamante ni gis nga si mbedd mi am na ay xale yu mool, xale yu tàng, xale bu fees del lay jël mu ñëw fii di daagu di wëgër wëgëri te doo si mën dara. Xale yi nga xam nii nan may def, di ma tel, di ma jël, te doo si mën dara.
Yow xam nga ni tëlaale moo tax nga tuuti nii mel ni cuuj.
Waaw, baax na. Kon xanaa yaa ma ko def.
Yow xam nga ni ba ma lay toog Yow bu ma taxaw ak man.
Man maa ngi ni jeex ak sama Ndax yow waaye doo tey doo laal dépense.
Waaw, bu ma def nag rek Yàlla daal.
Lu la neex waxal, waaye dépense tey doo ko laal.
Dinaa xam bu soobee Yàlla.
Def nga ni suma xaalis bi dinaa la ko jox, nga nekk fii di wëgër wëgër rek moom sa ngandam rom bi te xale yu baax yi nekk nga xam boo leen nga laajee nga jox leen nga am li nga bëgg xeex ba fajar. Sama 400 yi bàyyi ma roof ko fii ba xale yu baax yi ñëw.
Ii, paa jigéen ak ñi xam jëkkër bu baax, paa bu pare bi bëgg jigéen. Tey moom naa ko encaissé sama bu baax dem. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Xanaa kay lii kay lii xanaa kay du gént de. Ah.
Géntoo de pourtant.
Man kay dafa mel ni àjjana ju ndaw ji rek laa gis kay.
Philibert.
Oui, ça va.
Xam naa la yow.
Maa la raw.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Bàyyi ma bëgg ko rek.
Danga may faj man.
Bilaay.
Mën naa toog daal.
Toogal nu la neexee. Fii kenn nekk fi instant yi kër gi yabal ak man kese maa fi nekk.
Ah bon?
Tegleel sa tànk. Mais nag gis nga xale bu pare bëgg naa ko de. Sa dàll yi bu mu fi ñëwati nag. Gis nga sa dàll yi mënoon nga ut ay chaussures fermées sax wala nga wut ay mocassin sax nga koy indaale.
Xam nga lan la?
Ah.
Daal du génn joxantu nii si mbedd bi kese la. Yow xam nga rek man rek si xale.
Ah, yow kay si xale kay doyoo bay des.
Pare laa def.
Xanaa li nga sol nii mooy crop top.
Moom damaa def ko simple lu ndaw nii. Xam nga si weer koor lañ nekk.
Yow kay waxal rek li nga soxla, amul benn problème. Après lépp lu si war man dinaa ko gérer man.
Waa xam nga tey li tax sax ma ñëw fii.
Loolu waxal.
Xam nga dëkk bi dafa dëgër. Te temps yi moom mooy loolu.
Temps yi daal dëkk bi dafa woo quoi.
Waa kay yaa ko laal.
Xanaa gis nga temps yi ni may entraîné, xanaa xoolal suma.
Ah. Yi ay
Temps yi ay 50 kilos laay yëkkati, ay 75 kilos.
Ça se voit.
Ah, ça se voit kay.
Tës.
Gis nga.
Man bëgg naa yi si pas.
Man dama si bokk, man yëpp maa xale yi ne fii nii di taxawaalu nii di jaay seen bopp de. Man dama pare, damay entraîné guddeeg bëccëg suba ngoon.
Non, day pas day pare da siy nekk. Man yi lay wër.
Wala tey da ngay ñëw rek may baatal.
Eh, waxal waay.
Man su ma nafa gi anamu sax. Kay ñu nii jàppal benn ngi nii. Kay nag damay baatal rek. Xale jigéen ñi boo leen amee yi da ngay baatal.
Lii moo tax ma bëgg la.
Nii laay baatalee nii, nii laay baatalee nii, jàppal. Bëgguma si dara laa la wax. Nii laay baatalee nii.
Waa lii neex na de.
Ah, nga xam benn affaire nag li jeex na de. Man de xanaa tey suma bam tey day maase tey.
Yow daal.
Waaw.
T'inquiète.
Yow kay instant yi waxuma la dara waaye gis nga. Baal ma jël bagage yi nag ñu dem. Ama la laa bëgg. Daagul wane sa fili. Jugal nga daagu wane sa fili laa wax. Di jeg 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 ma ni daagul wane sa fili.
Auzu billaahi mina seytaane waa nijaay.
Nijaay la. Ah! Gis nga xale jigéen nii rek na nii def. Dañu ñëw si kër gi mu ni ma ma xoolal ko pointure xam nga man tailleur laa woon.
Nijaay.
Waaw.
Loo wax nii man xale bi yee.
Ah, jëlal naa la sa mesure.
Ah, ma teg sama siwo bi sax man.
Nga ne.
Kay dem fan du dem ko kay ñëwal fii.
Nga ne.
Waa nijaay kii lay wut sama kër gi si weer koor gi.
Moom de dafa ñëw fii mu ne moom dafa am yére bu muy ñaw. Ma ne ko xaaral ma yóbbu la, am na benn tailleur bu nekk fii. Léegi nag da ngay
Man de joo metti naa nag. Waa nijaay yow ka nga nekk ak tailleur.
Waaw, léegi man tailleur laa léegi lan la woon. Tailleur bu bees laa léegi si koor.
Waa doom yow foo dëkk yow? Looy wut si weeru koor gi si kër jàmbur yi? Yow ma jéem dem dugg ñëw fekk sama nijaay fat jigéen fii si kër gi.
Loolu du mën nga koy digaaleel yaa sa nijaay la. Loolu sama yoon nekku si man.
Jarul nga may xool, man sama yoon nekk si, dama ko doon jëlal mesure, jël na mesure am, bàyyi ko mu jël mesure am, te nii ngeen di def rek di tooñ.
Waa ndigaay, yow kay nga dégg.
Soo amee looy wax moom, waxal ak moom, man su ma.
Yaa xoolee ba sa jëkkër ju ñàkk fayda gi nga xam te ci koñ gi ñëpp xam nañ jikkoom.
Sama jëkkër ji?
Waaw.
Fii laa ko yow sama dëkk ginnaaw gi di dem fenn.
Ay, kon ne da ngaa xamul sa jëkkër ji.
Man yeewoo ma sa ndig ginnaaw, gis nga boo ma yeewoon sama ndig ginnaaw, man maa ngi fii nii si ginnaaw. Xale bii moo fi ñëw wan ma lu nga xamante ni sama xol da ci seet, ma yëkkati lépp lu ma yoroon jox ko. Léegi lan la woon?
Waa ndigaay, yow lu ma la wonul?
Ma ne maa ko jox, xoolal, bu la neexee sax nga won nga ko, xoolal.
Lii lan la nii? Hee, bàyyi, bàyyi, bàyyi. Lii lan la nii?
Sa nijaay moo ma ko jox.
Xam nga sama xaalis.
Xam nga boo tudd ba rek yow nijaay yow.
Ah, léegi.
Lii nag lu tax mu jox la ko?
Ah.
Te sama ndigaay nag, aha nag lii moo tax sama ndigaay su ma ko laajee xaalis mu ni aw ma, ndekete yow li mu yor yëpp mu ngi koy jox xale yu jigéen.
Loolu daal seen affaire la, waaye jox ma sama xaalis dama ne.
Joxe jigéen day toog sa penc la ba góor gu baax fekk ka fa. Yow sama ndigaay, yow daa xam ne maa yow la yow fii si kër gi yow. Waaye nijaay.
Xoolal daagu xale bi.
Xooluma daagu, gisuma daagu.
Xale bi boo xoolee xam ne garab gu baax moo ko meññ, garab gu baax.
Tey
ma yow mi nga xamante ni saa yu ma tëddee guddi gi.
Loolu laa
fu ne ngay bërëngu bërт bërt bërt bërt. Man nag damay wut taay fii.
Man
xale bu nga xam bu daajee sa xol bi seddu guy.
Man loolu laa mérité. Tey jii ba ma dar tëddatee ba sama yaram bi yëpp ras. Ba ma gis yaram Sama yaay sax bu ma gisee sax du ma sang.
sangu nga dul def.
Maa la baal nànk. Waaye tey jii daa xam ne lii ba ma lay laaj dépasse nga ni amoo. Tey de gis nga lii. Borom day ju liggéey la. Maa ngi dem.